صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu sëñ maam Cheikh Fall mi toog, moom Cheikh Chérif Assane Fall, moom maam Serigne Fall mi nga xam ne mooy juru xidmatu maam Serigne Fall, di daayira bi lëkkale tuddkati yàlla yi ci réew mi ak ci bitim réew. Sëriñ baa ngi jële ci ay kàddoom ci ñaanal sëñ Fall mu sëñ Modou Mbenda mi fi nekkal maam Serigne Fall. Sëñ baa ngi ñaan suñ borom yàggal ak dundam, wéral ko itam ba li mu bëgg liggéeyal maam Serigne Fall lépp mu def ko ni mu ko soobee, dañu ànd ko ak moom, moo njootu maam Serigne Fall gépp. Di sàkku mbégteem nag ñaanal sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxaa, suñ borom yàggal seen dund, wéral ko itam ba li mu bëgg liggéeyal sëñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko soobee, tànn ko ak murid yëpp nag ak njootu sëñ Tuubaa gépp. Jataay bii tey ndigal lu bàyyi ko ci Sëñ Abdul Muntaxaa Mbakke mi fi nekkal sëñ Tuubaa, ñëw ci jëwriñu maam Serigne Fall ji di sëñ Fall mu sëñ Modou Mbenda, muy bisu sikurlaay boo xam ne sëñ bi da koo santaane, bëgg itam ñu def ko nañu ko daan defee ci bis yi weesu yëpp, santaane ko itam ci këram gi nekk ci Daaru Minam, ñu war caa jëm ci alxames bii di ñëw, Liggéey boobu nag tegu ci loxol sëñ Maam Cheikh Fall mi nga xam ne moo jiite kuréel tuddkatu Yàlla yëpp. Jëwriñ yi toog nga xam ne ñooy bopp sikar si, ñoom ñëpp ñu ngi ñuy toog fekk jataay bi. Sëriñ bi ci soññe nag ak di ci woote mbooleem koo xam ne sa yaakaar mi ngi ci Cheikh Ibrahima Fall. Kàddu yi sëñ bi wax yow la koy waxal, ndax mbooleem njabootu Maam Cheikh Fall gépp ci seen kàddu lay wax, ak mbooleem tuddkatu Yàlla yëpp nag. Bis boobu nag Sëriñ Tuubaa da koy defloo Cheikh Ibra Fall, mu dina ko liggéeyloo. Tax sëñ bi woote woon nag ngir di ko soññe ci réew mi ak ci bitim réew. Sëñ bi di soññ bokk tuddkatu Yàlla yëpp ci bunti këri Maam Cheikh Ibra Fall yëpp nag, fépp tuddkatu Yàlla nekk, nga xam ne liggéey bi ak siwaat na nañ ko daan defee rek nañ ko defee. Liggéey bi itam coppite gu ko ci am rek mooy ci waxtu yi, waaye nañ ko daan defee noonu lañ ko defee. Mooy Sëñ Tuubaa Seex Muntaxa daa wax ne dafa bëggoon 8 waxtu ci suba ñu commencé tur Yàlla wi ba 8 waxtu ci ngoon nu ñaan ko, te bu mu dagg lu dul ñu dégg ak noddu taxaw, su noddu gu daanoo ñu continuer sikar si. Loolu itam bis ba ko jiitoon moom lañ ko defee woon, daanaka miin nañ ko. Waaye itam jëwriñ yi toog, kenn ku ci nekk na nga xam ne bopp ya nga jiite woon di kër ya ba tey kër yooyu ne ñoo nekk sa ginnaaw, ñoom nga àndal tur Yàlla yi ba waxtu wa àgg. Su ko defee mbooleem ñi nga xam ne dañoo ay kuréel ci sawu jant te nga xam ne dañoo def fédération boo xam ne kuréel Sukkur Laahi la tudd, bu Maam Cheikh Ibra Fall, ñoom itam ñu xam ne liggéey bi ñooy ñu koy tàmbali. Suñu ko tàmbalee ba yeggal nag, incha Allah rabbi, kenn ku ne ci ñoom da nga mën a diire ci 2 waxtu ak 20 minute, moom la tur Yàlla di diire ci yow. Su noppee nag, bopp yi nga xam ne ñoo ko daa ŋànk, ñoom ñoo ciy toftalu. Kenn ku ne ci ñoom itam ña ngi ko daa àndal, ñoo ngi ko àndal ci waxtu woowu. Su ko defee sëñ bi di soññe ci mboolem bokki taalibe bépp, ñu xam ne liggéey bii kat liggéey bu rëy la boo xam ne Sëñ Tuubaa da ko soxla ci Cheikh Ibrahima Fall, mu jaaree ko ci ñun, sagalee nu ko, ñu di ko defal. Waaye bëggu Sëñ Tuubaa moom soo xasee bëgg rek loolu sotti na ba noppi. Jëmmi ñëwal def ko nag, dañ la koy sagalee ngir la nga ca doon. Yàlla nañ ko xam nag ba jëfe ko ni ko sëñ bëggee. Moo tax sëñ bi nag di ci woote, di soññ itam mbooleem koo xam ne yaa ngi déglu tur Yàlla, maa ngi di ko safoo ci réew mi ak ci bitim réew, ndax liggéey bi ku ne mën na cee bokk. Kenn ku ne xam ne tur Yàlla ñi koy def ñoom day Yàlla leen ko baax mu ne seen dënn ñu di ko def, waaye tudd Yàlla nag gémmiñ ko Yàlla xar moo tax mu jóg, te ñëpp koy def. Yëkkati ca kaw moo ca am ak yëkkati suuf, waaye ñëpp koy bokk di def. Ñàlla jagleel nag ñu di ko yëkkati ca kaw, du caaginu lañ ci am ñi ci suuf dañ ko dul am, waaye ndigal moo ci am solo, te lii nañ ko sëñ bi digalee. Kon nag sëñ baa ngi woo réew mi ak ci bitim réew ñëpp nag, ñu bokk xam ne ndigal li ak siwaat na, nañ ko daan def noonu lañ koy defee. Bopp yi itam ñi nga xam ne ñoo aju ci kër yi te tuddkat Yàlla yi, kenn ku ci nekk jëwriñ jën la jiitaloon mi ngi nii toog. Soo dégloo kàddu yi nga xam ne ndigal li agsi na ci yow, na nga jokkoo ak moom, dina la wax moom niñ ko tënkee ak niñ ko waxee népp, mu jottali la ko ba nga xamee noonu lañ koy defee. Sëñ baa ngi soññ nag ñëpp ñoo xam ne 8 waxtu ci suba bu ko sëñ bi waxee, bëggunu benn seconde tegu ci teegtun tur Yàlla wi. Kon ku sori la gën ci yow mooy nga faan si ci dëkk bi. Koo xam ne itam da ngaa faan ci dëkk bi itam, na nga xam ne fu fajar jotee da nga fajaroo sa kër, waaxu si kër sëñ bi. Li gën nag mooy faan si fa, ndax ki ñu koy liggéeyloo bëgg nañ saa bu xëyee rek ak jàmm dégg nañ nga ca liggéey ba. Noonu lañ ko fas yéenee doxalee. Waxtu bi wax ne moom lañ ko ñaan itam, bëgg nañ saa buñ ca tolloo rek foofu la ñuy yeggee suuf ñun ñëpp ñaan ko foofa, déglu sëriñ bi nag. Ñu ngi ñaan sa borom nag Yàlla na nu dimbale ci baaxu Maam Serigne Fall ba ni ko sëñ bëggee ñu defee ko ni ba dégg ci jaajëfam, ndax liggéey la bu àdduna sépp bokk ñu duñu ko def loo. Kon nag la cay suñu warugar mooy dégg jaajëf ji rek. Sëñ baa ngi soññ nag ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi di xidmatu Maam Serigne Fall bii bokk ak moom, mboolem ko ci bokk na nga faan si ci dëkk bi, faan si ci kër sëriñ bi, ñu ànd liggéey bi. Kenn ku ne la ci sa warugar ñu tel la ko wax nga jëfe ji ko, te kenn ku ne mi ngi lay fàttali itam melokaan wi nga xam ne moom la ñu war a mel. Mboolem koo xam ne yaa ngi jëm si ci kër sëriñ bi di tudd ko def Yàlla, na nga bàyyi xel ci koddu mi nga xam ne moom ngay warloo indi ko ci kër sëriñ bi. Kenn ku ne itam na nga ko waaj wàccaay woo xam ne dañoo xam ne kii di ab Baay Faal la, waaj waaj woo xam ne boo tëdd di nelaw sax ku la tiim dina xam ne kii di ab Baay Faal la moom. Nañ ko waajee noonu, waaj ko ci koddu mi, waaj ko ci doxin wi, waaj ko ci waxin wi, ndax sëñ bi fas na yéene na mu ko defee woon di Cheikh Amadou Mountakha mooy toog déglu tur Yàlla yi bokk ak ñun ba tur Yàlla yegg. Waaye xam nga Baay Faal yooyu sikkar nag, Sëñ Tuubaa nekk seen biir deen xool, kenn ku ne xam na ne wàccaay war na ci.
Kenn ku ne war ngaa war melekaan woo xamante ne bi na nga xam ne nii nga mel ci kanam Sëñ Tuubaa day mooy sa melekaan wi dëgg-dëgg yi nga bëgg ñu atte ko ci yow. Loolu nag na ko ñëpp sàmmaale. Te tey itam bu ñu fa duggee ba ci biir itam ñu xam ne barab bi sëñ bi toog, nga xam ne ñi dëbbi bopp sikar si ñoo fiy nekk, nan demoon lay demee. Keesu sëriñ bi nga fi la sëñ bi toog, ñi nga xam ne ñooy jiite bopp sikar yi ñoo fay dugg. Ñoom nag am na ab lim boo xam ne ca la war a yem. Ñi ci des nekk ca ginnaaw di tontu. Ñiy tontu nag ñoom lañ digal li wër jumaa ji ñu wër ko ba daj, wëraat la di kër sëñ Tuubaa gi, di kër sëñ Muntaxaa ba mu daj. Ñuy tontante ak ñi ne ci kanam sëñ bi di yëkkati. Foofu nga ne mooy ci kanam sëñ bi nag, ñi fi nekk ak ñi nekk ci bitti ñoo yem benn atte, ñoom leen leen def loo. Li ci am solo mooy jëfe ndigal li. Nit daal fu maa nekk jege ak sore gi mi ngi ci jëfe ndigal. Ndigal li rek weesuwut, kenn ku ne xam na fa nga ci war a yem nga yem ko fa. Kuréel bi itam dañoo tànn ñoo xam ne kuréel bi ci nekk ñoom ngay war a àndal, muy lim boo xam ne doo ko weesu, dugg ak ñoom ci biir, ndax loolu looloo fa xaj. Kenn ku ne jàpp na nag lim booba ka dugg ci biir, yow mi ci biti yow la fa nekkal, yow mi ci biti itam yaa nekkal ci biti ki fi biir. Li am solo mooy baatub laa ilaaha illallaah bi ñëpp waxandoo ko ba sëñ bi ñaanal nu, na ko ñëpp xamee noonu. Te itam la ca dolli ko te ñu xamee ko yoon wi, xamee ko kër gi, xamee ko Baay Faal, kenn ko ne bàyyi ko xel. Mooy fexe ba booy ñëw nga waaj ne man mi kat maay ndawal maam Serigne Fall li liggéey li sëñ Tuubaa ci ndigal li mu digal maam Serigne Fall. Loolu comme gàllu sow loos nga di ko doxee, da nga xam ni ngay dikkee, da nga xam ni ngay waxee, da nga xam ni ngay toogee. Ñii nga xam ne ñoom la sëñ bi dénk liggéey bi itam muy xidmatu maam Serigne Fall bii, koo ci gis mën nga ko laaj li nga soxla, dina la wax na nga ko war defee ak fa nga ko war defee. Xam ne ñoom la sëñ bi liggéeyloo ci ñu wax nañ koy defee ak fi ñu ko war defee. Kuñ ci digal nga xam ne loolu la digal. Ab Baay Faal nag li yàlla ci moom tawal ci murit mooy bu taxee ci kanam sëñ bi mu mel ni ab néew, fu neex sëñ bi rek foofu la koy jëmale, doom fu muy jëmale boppam. Tur yàlla nag lañ ñu tuddloo, geneen kaddu yëkkatiwuñ ko fa. Bëggu na kenn koy wax lenn lu laa ilaaha illallah. Looy wax nit na nga ko fett su ba mu sëgg, nga wax ko ndànk te sa kaddu mu jóg ci dul laa ilaaha illallah ji jiñ sëñ bi wax loo. Sëñ baa ngi soñ ñëpp ci melokaan woowu yii, di soñ ñëpp itam ci teggin yi ñu xamee ñu ko ci kër sëriñ bi. Waxtu nawet nag lan nekk, ndega waxtu nawet lan nekk nag, te ñun muy tawum ndox mbaa muy tawee xel lañ ci yemale, faaw lu sëñ bëgg Cheikh Fall dina ko def. Kon kuy ñëw na nga waaj waajoo xam ne bu ndeen ba yëkkati muy taw itam nan jàpp na ndox mi moom daa sikar si rek waaye yàqulum dara, suñu mbokkum sikar la, ñaan ak moom sikar si ba mu jeex te doonu yàqal dara. Loolu nag ci wàccaaw la, kenn na nga waaj waajoo xam ne lu mu taw taw da ngay jàpp ne taw bi moom daa sikar si, yéen a bokk sikar si, ba doo tax a génn, doo tax a bàyyi li ngay def. Na ko ñëpp waajal te xam nawet lan nekk, te ki ñu digal itam waxtu yu leen ko digalee, te lu mu digal dañ ko def. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñi ngi ñaan nag sëñ bi dimbali tawfeexam ba ñun ñëpp ñu bokk maase xamal na ko ne fédération Maam Cheikh Fall bi nga xam ne nag moom laa waxoon léegi itam ne sawu jant nag ñoom ñooy ñi nga xam ñoo koy tàmbali, dañ fante ci kër sëriñ bi. Bu ñu xëyee fajar ñooy tàmbali tur yàlla wi ba waxtu woo xam ne seen waxtu wi jeex na, mag ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitoon ak ngànk si kat nag doo ko taflante. Ndax buñ ca noppee sëñ Mor Ndiaye mi nga xam ne itam moom moo nekk ci jiite Seexi Cheikh Fall yëpp xam nañ ko, dina topp ñoom yëkkati tur yàlla wi. Su noppee itam sëñ Daam Ndiaye dina yëkkati tur yàlla wi. Su noppee itam sëñ Cheikh Ndoye ñoom baaxu àndal ci kër yëpp dina yëkkati tur yàlla wi. Su noppee sëñ Mbay Fall ñoom baaxu àndal ci kër Cheikh Fall yëpp moom itam dina yëkkati tur yàlla wi ba sëñ bi ñaal nu. Noonu la ko sëñ bi fas yéene doxalee te noonu lañu ko doxalee woon itam. Ñu ngi ñaan sama bopp nag yóbbu nu ak jàmm te ne tawfeex sëñ bi ak ngërëmal sëñ bi. Mboolem ñi nga xam ne itam dañoo ne ci bitti te ñoo xam ne liggéeyal sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall rek leen ñor, koo ci xam ne xam nga ne ñi di tudd yàlla am nga yéene yi yor leen ci lépp, lépp loo man ci benn na nga ko def ci indi ko fa, lépp laa man ci xeet teraanga itam te man koo def na nga ko def te indi ko fa. Xam ne ñii ñuy liggéeyloo day na nga bokk ñoom teraanga yi yëpp, defandoo ko ñoom ba lépp yegg, bu ca kenn xeeb dara waaye bu ci kenn yéem dara. Loolu la sëñ bon nañ ko santaane, wax ko ñëpp dégg ko, réew mi ak ci bitim réew nag faaye toll na xam ne woote baa ngi noonu. Li sëñ bi digle la faaw nañ ko def. Koo xam ne nag sama bam taw féexal na nag nga bokk ci ña nga def, da nga sant yàlla baax te xam ne liggéeyam day mayu ko, dañ ko dimbalee ab jaam. Ñi ngi ñaan nag ci baaxu sëñ Tuubaa ak doole maam Serigne Fall, yàlla noonu sëñ bi dimbaleel boppam ban defe ko ni nga ko bëggee, barkate maam Cheikh Ba mu dina. Jërë ngeen jëfati.
Ndax ñun li ab soññe la ci ñun rek, ñun ñëpp it kenn ku nekkit jàpp ni yow la sëriñ bi jàkkaar lool, sant la ko. Yoon wi mu nu xàllal nañ ci fi séenee jaar rek, dinaan dab lin bëgg mbaa li nu bëgg dab nu. Ñu ngi ñaan nag suñu borom yàggal nu te wéral leen te taw féexal leen, ñu yàgg suñ kanam, ñu yàgg seen ginnaaw, ñuy digle ñuy jëfe ci barke maam Cheikh Ibra. Di sant bu baax rek, comme ni nga ko waxee rek, lii sëñ bi dañu koo sagale rek, waaye ñu xam ne ñun ñëpp mbir sotti nga xam ne sotti na baax na, waaye nag nga xam ne la tax mu sotti yaa nga ca biir, loolu ab taalib war a dabu. Te comme sëriñ bi dañu cee boole ba dinu jëfloo la ëpp doole te gën ci ñun Mooy ñu bokk ca jëfkat ya. Ñu ngi sant bu baax nag, di ñaan Yàlla suñu borom mu yóbbu ñu ci ak jàmm ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, yàggal fi sëriñ Mountakha mu sëñ Basiru, suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko, di ko ñaanal sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda ak njabootu sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Fall gépp rek ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërë ngeen jëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.